Jeexital bu am ci boobule rapport, nguuru président Bassirou Diomaye Faye daal di dikk dina xamal ni lépp luy rapport dinañ ko teg ci taabal bi, waaye tamit képp ku def nag sul noonu, yoon dina daal di dal sa kaw. Ba tey ci mbir moomu, gisoon na lu tollook juróomi ministre yu nu voté woon seen résolution de mise en accusation fële ci Assemblée nationale. Député yi daal di koy voté pour rek jébbal leen lii di la Haute Cour de justice. Ci mbir moomee, daanaka la commission d'instruction def lii di liggéeyam ginnaaw ba fa Ndeye Saly Diop jaare, Sophie Gladima ak kii di Ismaïla Madior Fall. Tey tuuru kii di Moustapha Diop la. Moom it, ginnaaw bon ko dégloo ba noppi, jotoon ko daal di placé sous mandat dépôt. Ana tey jii lan mooy doon sa jàngat ci kaaw kii di Moustapha Diop?
Bon, mu doon loo xam ne lu yenu maanaa la. Bu réew moomee amee njiit bu jub. C'est-à-dire sénégalais yi dafa am lu ñu rafle woon. Li ñu rafle woon mooy pourquoi ay njiit bu ñu leen dénkee, ñoom ñooñu dañuy seetlu ne dëgg-dëgg dañuy jaawale seen poos ak poosu askan wi. Sénégalais yi nag yàgg demandé li nga xam ne mooy njiit bu jub. Sénégalais yi bëggoon génne ci mbirum politicien yooyu. Mais sénégalais yi aussi dañoo bëggoon mbirum li ñu naan reddition des comptes am. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy détourner deniers publics yi, ñu xam kan ak kan ak kan la. Et tey li xew, da ngay xool ne dañoo dem élection présidentielle, ñu génne benn opposant ca kaso ba. Naam, nekkul woon ki nga xam ne moom la ñu yaakaaroon ne war na mën a doon candidat, moom sax mosul woon xalaat ne dina nekk président atum 2024. Suñu borom def ko président. Parce que am na ku ñu choisiroon. Ñu ne ko doo bokk. Comme kooku moo yor projet boo xam ne lii la woon tey, ñu ne ko acca. Beneen bi, ñu dissoudre Assemblée nationale ci diir bu gàtt. Nga gisaat li ñu amoon ci élection présidentielle yi, moom la ñuy amaat. Sénégalais ne leen yéen la ñuy joxaat 130 députés. Parce que ñoom dañ leen waxoon ne Haute Cour de justice dafay war a tege. Haute Cour de justice nag ci réew mi la ne, wax dëgg Yàlla. Atum 1963 lañ ko tàmbale woon ca Mamadou Dia. Bañ ca prêter Idrissa Seck lañ ci déggaat. Tey la ñuy déggaat Haute Cour de justice par rapport ak si ñetti ministres yoo xam ne jàllagum nañ fa. Si ñetti ministres yi fa jàllagum, ngeen xool ñoom ñëpp dañ leen mbirum, maanaam dañ leen inculpé. Ñeent la u juróom, kenn ki corruption la. Kooku gis nga moo ci am sens tuuti, am ca bracelet électronique. Nga gis ne ñaar ña, kenn ki mbirum 1 milliard la, Covid 19 la, xaalis askan wi. Nga gis ne moom moomee la tegu ca kawam moo di mandat de dépôt. Moustapha Diop la tegu ca kawam aussi moo di mandat dépôt. Est-ce que tey li xew mën nañ wax ci laa ndax dëgg-dëgg jaayam doole la? Mën nañ wax dëgg-dëgg ndax yoon moo nekk di def liggéeyam? Waaye ndax mën nañ dëgg jàpp ne Ousmane Sonko la wala ku nekk ci ginnaaw? Tey bu ñu delluwaatee ca résolution ba ci boppam la génnoon ca Covid 19, surtout le cas de Moustapha Diop. Dañ ne la Covid 19 dañoo jël kii di Moustapha Diop jox ko lan moo di 2 milliards 500 millions. Parce que dafa waroon jàppale les petites et les moyennes entreprises ci boppam. Mbirum Covid 19 la woon. Sénégalais yi ñoom ñooñee dañoo waroon am ay masques te dañoo waroon relancer li nga xam ne moo di liggéey bi. Mais si loolu benn compte lañ tijji woon ca Bank of Africa. Lañ ca wax mooy di gestionnaire compte ba da doon dem di récupérer tey 50 millions, 100 millions. Waaye kooku di gestionnaire compte bi nee na xaalis bi mu doon récupérer yépp bu ñëwoon, Moustapha Diop la koy jox. Beneen bi mooy ni ñu ko doon séddale, instruction wu ministre wala ca boppam.
Moustapha Diop moo leen ko santoon.
Moo leen ko santoon. Beneen bi daal boobu si boppam nga xam ne cautionné ñaata 2 millions 500 millions yooyu. 2 milliards 500 millions yooyu ay masque la waroon doon. Mais masques yi si xayma la ñu waroon defar moo di 6 250 000 masques. Waaye jàppal ne 3 922 500 masques lañ defar. Am na différence gàbbu combien de masques? 3 millions. Beneen bi, dame bi di Mariata Ba si boppam nekkoon fournisseur si boppam, moom dafa déclaré ne Moustapha Diop si boppam moo ko attribué marché bi. Ki ko boole woon benn membre APR la. 500 masques la waroon def, valeur lan moo di 20 millions. Moom mu ne kii di Moustapha Diop anim yi mu ko fayee baaxul, jaarul yoon. Maanaam en espèce la ko jaay fayee.
Njiitalu ki nga xam ne moo di Ibrahima Macodou Fall. Commerce si boppam moom it 250 masques la waroon defar. Montant ba 100 millions, waaye nag xaalis ba nam ko jotee moom it en espèce la ko joxe, c'est-à-dire respecté wu ñu foofu ay procédures. Mais lii yëpp la mu firndeel moo di dëgg-dëgg dafa am loo xam ne respecté wuñu ko, moo tax ñu ko doon toppee lan moo di lu ñu ko doon toppee moo di association de malfaiteurs, concussion de corruption, prise illégale d'intérêt, faux et usage de faux en écriture privée, de commerce ou de banque, de détournement des deniers publics, d'escroquerie portant sur les deniers publics, blanchiment de capitaux, complicité. Yii lañ tegoon ci kaw Moustapha Diop. Te boo xoolee dëgg-dëgg nañu récupérer xaalis ba baaxul. Ñaar, nit ña nañu gagné marché ba jaarul yoon.
Jaarul yoon.
Ñett, masque yi ñu waroon defar am na gàbbu 3 millions bu manqué. Beneen bi mooy ñaar mën a tegu. Def ngeen li ngeen di def. Maintenant ñaar mën am, ana xaalis bi? Gisuñu ko. Da ngay cautionner wala nga dugg kaso. Ni nga dóor la mandat de dépôt. Te loolu moo am. Mbiru milliard kuñ ci dugal boo amul dëgg-dëgg da ngay am jafe-jafe. Cautionner 500 millions yomb na si ñoom. Mais 1 milliard yombul.
Yombut moom.
2 milliards 500 millions yombul. Moo tax le cas de Moustapha Diop maintenant, Moustapha Diop damay gis ne ñu bëri di wax ne xale xaalis, xale xaalis, xale xaalis. Tey dafa dugal boppam. Biñ ne ko xale xaalis. Tey bi ma gisee tey Moustapha Diop mi ñëw am ñu mu àndal laa ne dëgg-dëgg kon kii ko maanaam conscient wul ba tey. Parce que dossier la bu ñu bëgg a jël yóbbu ko ci mbirum politique, or que politique amul. Rapport Covid 19 bi muy am, Ousmane Sonko nekkul sax maire Ziguinchor. Rapport ba muy am, Ousmane Sonko sax nekkul li nga xam ne moo di ab maire, nekkagul premier ministre ba tey. Beneen bi mooy Macky Sall mi leen waroon ne leen kaay leen ngeen jublu dem ci yoon bu baax, kooku moo leen jàppalewul. Te ma jàpp ne si au delà si Moustapha Diop, kii di Macky Sall da ci am responsabilité.
Ci naka?
Mooy est-ce que amoon na volonté wu jub jubal jubbante am? Parce que de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, en tant que candidat danañu bëgg ngeen seen xaalisu Covid ñu xam fan la dugg. Mu ne waaw, mu ne leen essayé leen ma xool. Biñ ko falee at la xam nañ suñu xaalis Covid fan la dugg. Wuti naa kii taxoon waat en 2012 mu ne day sàmm alalu askan wi. Mu waat, mais moom naam amul woon volonté wu ñu def enquête, def rapport, mais ña joxe seen xaalis ñoom ñoo demandé rapport boobu am. Waaye xaalis boobu bu ñu defee rapport ba pare ci boppam, dans les normes, DIC moo ngi fi woon. Tey lii enquête yi ñu fi defaat yëpp ba woo ay nit ñu cautionné ñu bàyyi leen dem. Jàppal ne loolu amoon na ci nguuru Macky Sall. Mais 12 ans Macky Sall gisoo ci mu tëj nit ku mu bokkal. 12 ans Macky Sall mosoo gis ku ñe dafa jël Macky ne ko bàyyil. Au contraire da ngay jël mu gën laa accompagner. Moo tax ma jàpp ne responsabilité wu Macky Sall da cee am. Waaye beneen yaakaar ñu woon bis dina ñëw nguur gi jóge seen loxo. Li xew nii fii ngay gis un maire ñu woo ko ci mbirum reddition des comptes, jël ko yóbbu ci kaso. Dëkk ba meruñu, manifesté wuñu, taaluñu pëna, ñaw sax lañ la cee teg.
Pourtant am na ñu doon kii fële na de.
Non, ñooñu xarum tabaski la ñu war.
Am nañu ko accompagner.
Maanaam les sénégalais. Sénégalais bi nga xam ne alalu askan wi moo ko yitteel. Kooku xam nga lu muy wax, au suivant lay wax.
Ah, ñu ngi ñëwoon na accompagner ko. Ànd ak le maire.
Xam nga ñii nag ñoo leen di dugal. Ñii ñoo leen di dugal. Ñii mooy nit yi nga xam ne ñoo la tuddee xale xaalis. Ñii ngay fekk ñoo lay tuddee doom. Ñii ñoo lay tuddee ay jàng, ñoo lay tuddee làmb, ñoo lay tuddee freestyle ak la ca jëm. Maanaam politicien bu si moytuwul groupe personne bii ma gis tey Moustapha Diop àndal, da ngay dugg. Mais le sénégalais dëgg-dëgg bi nga xam ne réew mi nu mu doon doxee neexu ko, kooku xam nga li mu wax tey au suivant. Yéenewul Moustapha Diop kaso de. Mais kooku moo mënul nangu alalu réew jamono bi ngeen waxee ne yéen askan wi dañoo jaaxle. Xaalis amul.
Covid ñëw na, nit ñi di tiit, ñii di dee, ñuy gas di suul. Ñuy dóor maire yi nga xam ne tey dañuy jaay cere ngir mën a dundal suba seeni doom. Kenn mënul cee def dara. Waaye nekkate boobu yéen jël ngeen xaalisu réew mi di ko séddoo. Et dans les normes, même reddition des comptes ci boppam, ñi ko war a njëkk a demander mooy ñi ñu fal. Bu ñu juboon, ñoom balaa ñuy dem dañuy jébbale ne joxoon ngeen ñu, bi ngeen ñu joxee lii la. Mais fii laay gis ñu dénk la alalu réew, ñu ne la kaay nga wax ñu alalu réew mi noo ko yore woon, nga ne politique la. Alal bi sa baay moomu ko, sa yaay moomu ko, sa waa kër moomu ko. Alalu sénégalais la, ñu jox la ko. Mais li gën a yenu maanaam mooy boo demee bay dem, yaa war a teg ne ah, bi ngeen ma joxee tant de milliards, lii laa si def, lii laa si def. Si boo jubee. Waaye ñu dénk la fa ñu doon xaar defoo. Ñu ne la kaay wax ñu fu ñu def, fan nga def suñu xaalis, nga ne Ousmane ak Sonko, maanaam Ousmane ak Diomaye la. Beneen bi li nga siy comprendre mooy am na ñeneen ñoo xam ne war nañoo dem. Nañu comprendre ñaar mooy cautionner ou mandat de dépôt.
Waaw, daanaka sax foofu na ni àddu, ndax tey jii daanaka juróom yu ñuy xaar ni fële ca commission d'instruction bu haute cour de justice, amaan na ñeenti jàll nañu, ñaar ñi am, ñaar ñi nu place leen sous mandat dépôt, muy Sophie Gladima ak kii di Moustapha Diop. Ismaïla Madior Fall yaa ngi koy junj léegi, nu takkal ko bracelet, Ndeye Saly am liberté provisoire, mu des Mansour Faye. Moom it lan la nu mën xaarandi ci kawam? Yaa ngi junj léegi cautionnement wala li nga xam ne nag moo di consignation, mais boo xoolee fii amaan na mbir mi mi ngi toll ci ay 2 milliards. Est-ce que loolu aussi du xaw compliqué tuuti li nga xam ne nag moo di seen mbir fële ci commission d'instruction bu haute cour de justice?
Bu nekkoon biisu tey suba nelawuñ ak amee nelawuñu. Dama ne leen woon Moustapha Diop ñaari la, dafay cautionner wala mandat de dépôt. Li ñu toppee Moustapha Diop ba ñu dóor ko mandat de dépôt, loolu la ñu toppee ki nga xam ne moo di Mansour Faye. Surfacturation am na, appel d'offre amul, respecté ñu anim gi ñu joxe li nga xam ne moo di marché bi, la ñu doon xaar ci produit yi am na lu ca manqué. C'est-à-dire ñaar moo mën a am. Mansour Faye li ñu koy toppee, buy dem na ko yóbbaale sec boo xam ne na ko defar. Bu ñu waree wax mandat de dépôt rek mu consigné. Bu consigné wul, sàllaaw day fekk ji Moustapha Diop.
Ah, mais 2 milliards moom mën na ko génnee teg ko ci table.
Ah.
2 milliards.
Non, kii xam nga Moustapha Diop moom dafa nekkoon en faillite. Après élection lañ koy tuddal bor ak Tabaski Ngom. C'est différent que Mansour Faye.
Mais Mansour moom tey jii bu fekkee dafa cautionné, génnee 2 milliards teg ko ci table, loolu xel du si tey.
Non, xam nga xaalis bi mën nañu wax ne xaalis bi lépp du maanaam mën nañu wax ne non, xel moom bi mu waree tee si ñi amet si la yàgg na. Xel moo ngi war a tee ñii bu reddition ñii OFNAC ji bu ñu ko changé. Képp ko signé boo demee yet bi war na dal si kawam. Parce que ni ñu amee alal jaaru yoon. Mais man je pense que yaakaar naa ab Marème ak Macky duñu xool Mansour di dugg. Fii nag bu Mansour consigné ngeen xam ne Macky Sall nee na leen sama mbokk ma gënal bañ naa leen.
Mbaa dañ koy sotle.
Non, dañ koy sotle. Ñaara mën a am. Man kay dama naan Mansour sax dañ ko waroon teel a jëli ji. Man damay bañ Mansour xaru. Wala Mansour cité, xam nga Mansour bëggul kaso. Pour mu teel a leer. Si laa wax ji Mansour moom du tëddal fee nit. Mansour li taxoon mu bëgg a génn ñun xam nañ ko. Coom gi mu nekkee yëpp xam nañ ko. Te fu Farba tëddee, Gladima tëdd, Moustapha Diop tëdd, Mansour day mën a joxe, mënu koo joxe, bu demee dafay tëdd. Bracelet électronique amu fa de. Privilège moom du fi am. Te man jàpp naa ne sénégalais ne dina ne fan la ko Mansour jëlee. Waaye ñaar yi moom moo koy xaar. Mooy day cautionner mën a dem, mënul contester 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 ba génn, mënul ne. Parce que si commission bii nii mise en accusation bi lii ma yor nii la ñu sukkandiku ba dóor kii di Moustapha Diop. Te bu Mansour a ngi nee tege. Te moom it lii lañ koy toppee: association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, faux et usage de faux.
Te kii nga xam ne moo di Moustapha Diop am na gab boo xam ne matalew ko ci masque, Mansour am na gab boo xam ne ca ceeb bu waroon ñëw ñëwul. Beneen bi mooy anam gi ñu fayee jaarul yoon. Léegi nag bu lii rawat bu maanaam bu lii am mbirum escroquerie ak blanchiment de capitaux. Pourquoi blanchiment bi? C'est-à-dire bu ñu respecté woon procédure bi, di leen wax ne kat ne ah wala ñu respecté appel d'offre bi, mën nga see bañ a dégg li nga xam ne moo di blanchiment de capitaux. Mais boo demee fekk ji benn waaye fee nga war koo defal kayit, defoo ko kayit, nga fay ko en espèce, mbir mi jaaru yoon. Dañuy jàpp ne yéen ñaar da ngeen ànd. Bu la boo ko fayee ba pare, lan nga siy gagné?
Conflit d'intérêt day am foofu.
Léegi nag yu mel noonu la, c'est juste pour wax la ne si là c'est facile. Nous sommes dans un état boo xam ne état de droit la. Et que les Sénégalais ñoom ñoo ko demandé. Reddition des comptes lu jaar yoon la. Te réew jàppal ne dañoo war a dem si liñ naan bonne gouvernance. Te nag boo xoolee ñoom li ñu yàqal moo ëpp la ñu defal. Réew nag bu ñu ko yoraatee bëgg koo defaraat, dañoo war a góorgóorlu def de telle sorte que mooy képp ku ñu dénk alalu réew mi nga mën koo sàmm. Loolu lañ ci mën a jàngatee. Liñ ci mën a jàngatee ci ministre yi nga xam ne ñii ñooy dem ci kaso ba fi ñu toll nii, mooy ñi nga xam ne jamono gii ñoom la ñu dénk, nañu xam ne ëllëg ñoom ñooñu dinañ leen woo ñu rendre compte. Et ce qui est normal dans un état de droit. Naam, Macky Sall bu amoon volonté yi jub jubal jubbanti, tey du ñu yegg si fii. Ba xam nga fi ñu toll nii, li Diomaye wala Sonko, réew mi li ñu nekk di lijjanti nii, li waroon nañ ko weesu atum 2023.
Absolument.
Mais volonté wu jubal la ñu amul woon. Léegi ndax mën nañ nangu yéen ngeen jël suñu alal, tabax ci seeni kër, di ci dawali oto, seeni doom ngeen yóbbu la ñu tukki, ñu tuddee leen xale xaalis, ngeen ci sol grand mbubb, di dund condition yu jaar yoon yu normal. Jamono gi nga xam ne tey sénégalais bi poste de santé amu ko bu baax. Sénégalais bi amul ambulance, ay nit dee nañ ndax masque, ay nit am nañ ay jafe-jafe ci Covid bi, nit bëggoon naa seeti moroomam parce que masque la amul, ñu ne leen léegi tey yoon du am.
Waaw, mënta nekk moom.
Loolu mënu ne. Moo tax nit yaa ngi préparé tabaski, nit yaa ngi dem ci tailleur di ñawlu, nit yaa ngi waxaale ji xar, nit yaa ngi defar seeni bopp, maam Njaay a ngi live, ñëpp a ngi lijjanti seen bopp, réew mi ngi ci jàmm. Fii ñëpp am nañ jàmm. Dem ak dikk bi am na, maanaam problème amul ci réew mi. Maanaam lii nekk di xew nii, déggoo ci opposant bu ñu tëj coow bëri, duñ certes duñu ay opposant, dañ leen dénk suñu alal da leen dañu ko laaj. Maanaam li ñu ci mën a jàppee mooy coow moom amul. Sénégalais yi ngi doxi seeni soxla. Ñoo ngi préparé seen tabaski, ña war a rendre seen compte ñoo ngi rendre compte. Ñi diiñoon dese nañu seen dignité di jaayante seen tabaski. Ñu jëloon alal réew mi, yoon a ngi nekk di def li nga xam ne moo di liggéey, te doo gis kenn taala leen pënë. Képp ku leen tànnal pënë da ngaa yaakaaroon ñoom ci tabaski bi. Maanaam koo ci gis mu taxaw ko jàppale ca kii ñii, boo fareek ñoom sax, boo fareek ñoom nga nekk nitu dëgg dëgg, nga bëgg réew mi, da nga naan ne yoon def liggéeyam. Waaye mbooloo boo leen gis ñu am mbooloo boobu moo taxoon ñu luubal, te mbooloo boobu li tax ñu topp ko du lenn lu dul ne mooy privilège yi ñu doon gagné am ci moom. Léegi nag bu fi kenn wax ne Moustapha Diop Louga la, maire Louga la. Parce que nekk na maire Louga, élection yi mujj dañ koo dóor. Campagne bi passé man maa dem, waa Louga bokk na ci rassemblement bi gën a rëy. Ñu jëlee ko ca entrée ba ba génn ba.
Ba sotti
ba ngumba ba. Ci buntu mairie Moustapha Diop foofu lañ defee ci li nga xam ne moo di Sonko fa la defee discours am. Te mbooloo bi ma gis Louga loolu ñoom ñoo teel a wax ne ànduñoo ci Moustapha Diop. Léegi nag nous sommes dans un état de droit. Et que ay sénégalais bu ñu leen dénkee dañoo war a jaarale yoon. Léegi nag Moustapha Mamba Guirassy, yaa may dégg, docteur Abdourahmane Diouf, Aïda Mbodj, Mabouba Diagne, Serigne Gueye ak qu'importe ku ci mën nekk, xamal ne fii ak 10 ans bis dina ñëwaat ñu defar rapport, ñu xool bi ñu leen dénkee bu jaarulee yoon. Fi Gladima jaar ngay jaar. Fi nga xam ne moom la Moustapha Diop jaar fa lay jaar, te di nga xëy di contester yor. Def ni Mansour di def.
Te boobaa bu ñu fa yeggee, bu nekkee ne jaaroo la leen si yoon, yat bi day dal seen kaw.
Dal seen kaw, exactement. Alors Daouda, dañuy àddu ci leneen, nu delluwaat tuuti ci wàccaay élection présidentielle yi ak décret bu Macky Sall.